Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee, yéen ñi topp seen chaîne bi di Suñu Xalaat TV. Ñu ngi kontaan si yéen bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ngeen wéy di abonné ci canal bi te bës cloche bi, ndax suñ dugalee vidéo yi rek ngeen mën ko jot direct. Di am loo xam ne dañoo ñëwoon tey daal, gis nañ ko fan yi si réew mi ak ni mu jaxasoo, tàng-tàng yi fi am, façon rey yi fi am, ñaawteef yi ci dégg, yenn accident yi, yenn nit ñiy dee noo xam ne mënuñoo comprendre. Ñi ñëwoon na am ci tuuti xalaat boo xam ne daal gis nañ ni njot nañ daal ni loolu bokk na ci li gën a waral yenn ñaawteef yi di am Sénégal. Nekk na mbir moo xam ne daal ñun jaaxal nañu trop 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 trop. Toog nañ ci di si xalaat, di si xalaat, mais nekk na daal loo xam ne ñun lu ñu doy waar la, muy problème bi nga xam ne muy problème mu góor jigéen yi ak lesbiennes yi. Mbir bi foo ñu wax ko, foo ñuy dut si baaraam. Xawma Sénégalais yi xam nañ ko teg si seen tànk, xawma nu fa demee noonu, ndax gis nañ ni li ñu seetlu léegi ci réew mi xaw naa doy waar, te nit ñi war nañ see jàngee lu bari, muy façon accident yi fi dégg, façon dee yi fi dégg, lakk fii am na façon daal lu ne di profité di jaale waale ñi nga xam ne ñu ñàkkale seen njaboot fële sa Tiwaawan ci lakk koo fa am, di ñaanal xale yi fa lakk yëpp seeni waajur, Yàlla na Yàlla may leen xolu muñ te may leen leneen lu gën, parce que suñu borom moom lu mu def rek mooy li gën ci ñoom. Ñu amoon na taxaw seetlu boo xam ne daal def nañ ko ci mbir yi am. Gis nañ ni ci weer bi ñu génn nii sax, ci biir mois de, su ma juumee, ci biir mois de mai bi ñu nekk la, gis nañ fi ñaari mbootaay yoo xam ne ñu am doole lañ, yoo xam ne jóge nañ bitim réew, ci ñoo xam ne dañoo nekk ci ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu góor jigéen ak wàllu lesbienne ñi nga xam ne te gis nañ ni ñoo ñëpp biñ ñëwee suñu njiit gi da leen a dalal ci seen biir, da leen a dalal, yaatal leen, tatagal leen. Te réew mi gis nga mbon gi ci réew mi rek mën naa waral musiba yi fi wàcc yëpp. Mbon gi ci réew mi rek mën naa waral musiba yi fi wàcc yëpp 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 yëpp, parce que lu ñoo xam ne loo xam ne nekk na mbir moo xam ne daal kenn bu amul benn diine bu ko bëgg, muy góor jigéen wala lesbienne, moom muy ci musulman wala chrétien, ñoom ñëpp daanaka seen diine dàq na ko. Te gis nañ daal suñu président, gis nañ ko temps yële passé dajal invité ni ci bu ñuy wax monsieur Soro bi nga xam ne gis nañ ko ne daanaka ñëpp xam nañ fa mu bokk, mu ngi dooleel si ñi nga xam ne dañuy dooleel LGBT yi. Ñu tourné waat barki démb ñu gisaat femme boobu di Elisabeth jóge tamit ca France, moom nga xam ne bokk na si ñi nga xam ne dañuy égalité entre góor ak jigéen. Ñun nag am nañ daal lu ñu si métti trop, ndax su fekkee suñu président nee na moom góor jigéen duñ ko signé fii, du fi am, waaye tamit war naa sóoraale ne ñooñ ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbootaay yooyu noonu, mu sóoraale leen bu baax a baax, di éviter di leen dalal suñu réew, ndax bu leen dalalee suñu réew, ñun population bi xamuñu ñoom ak ñoom lu ñuy tënk. Gis nañ buñ génnee wax ne dañuy ñëw ci éducation yi, ci wàllu santé. Ñun suñu wàllu santé ak suñu wàllu éducation, bu demee ba nit ñi nga xam ne ñun dañ leen a seexlu, ñoo jël seen xaalis ñu ko financé waat pour ñu mën koo dolli suñu jàng wala suñu wala suñu santé. Xoolal wax jooju noonu, sa yenn no maanaa ñun mënuñoo comprendre réew mi daal mooy loolu.
Suñu kilifa diine yi war nañoo wax ak suñu njiit yi bu baax a baax a baax, su fekkee ñoom ñi ngi bàyyi xel information yi, di suivre information, parce que am na loo xam ne yanuwul maanaa daal, yanuwul maanaa. Waaw, yaakaar naa ne ñeneen ñu baax ñi ci réew, ci àdduna bi bëri nañ ci ñoo xam ne mën nañoo ñëw financer la, wala ngeen def signé ay partenaires wala dara. Mais partenaires yi ñu fiy gis ñëpp ak wala ñi fiy jógee bitim réew di ñëw, day nekk ñi nga xam ne ñun dañ leen a seexlu. Ñun dañuy xeex suñu ay valeurs yoo xam ne ñun bëgguñu leen suñu réew, te ñooñu la ñuy gis, ñun ñoo ñu di financer suñu réew. Mënoo comprendre, mënoo comprendre, mënoo xam ñoom, mënoo xam lan la ñuy signé seen biir. Buñ génne mën nañu wax ne lii lañ signé, yow li ñu wax ne loolu lañ signé, loolu nga mën a jàpp, mais nag bul xam lan lañ signé. Waaw, pour man daal nit ki li muy def, yow nee nga yow d'accord aussi, kon man pour man waroo lekk xaalisam wala waroo jël ay financement am. Fii nag, comme ni olof ñi gars yi di wax, olof jaay di wax rek, ku la abali bët moo lay xam, moo lay wax fa ngay xool. Waaw, ku la abali bët moo lay wax fa ngay xool. Nee nañ ci éducation yi gis nañ li leen di jàngal xale yi léegi, ñu si bëri demoon nañ fi ba bëggoon fi indi éducation boo xam ne dañuy jàngal xale yi ci wàllu sexe ak ñoom seen. Bul xam lu lan la ñuy proposé, lan la ñuy proposé ci seen xaalis yooyu ñu ñuy jox, ñun tamit ñu koy jël. Waaw, ñun ñu ngi koy jël, waaye nag bul xam lan la ñuy proposé. Waaw, war nañoo éviter daal, war nañoo éviter bu baax a baax a baax di recevoir genre nit ñooñu nga xam ne suñu réew. Waaw, man moom rafetlu ma ko dara, te depuis boobu léegi ay fan a ngi nii damay toog, su ma toogee wéet damay xalaat loolu, xalaat ak façon mbugal yi ñuy suñu borom di wàcc léegi. Mënuñoo comprendre, mënuñoo comprendre lii fi am Sénégal léegi, musu fee am wala daawu fi am, wala nga toog ay yées doo ko dégg. Mais xoolal léegi yenn rey yu métti yi, bul comprendre, bul comprendre, parce que ñiy def yenn yi, bu njëkk bi dañ leen wax agresseurs yi rek ñooy rey, agresseurs yi ñooy rey wala bandi yi wala, mais léegi xoolal léegi ñuy rey, mënoo xam, parce que ay sacrifice ngi ci ay mënoo comprendre lu bëri yu bëri, mënoo ko comprendre. Da ngay bëgg a wax mais doo xam sax fan ngay wax. Mbon gi ci réew mi ci boppam leen war a xoolaat bu baax a baax a baax, te moytu bàkkaar yu bëri yi. Bàkkaar yu bëri yi mooy dem ba xiir ñu ci yu bëri. Seytaane moom gën ñoo moom. Waaw, seytaane gën ñoo moom. Fii moom bu demee ba ñi nga xam ne tey ji ñoo nekk puissance yi nga xam ne ñëpp xam ne ñoom seen mbir teguñu ko ci diine, teguñu ko ci yoon bu baax. Ñun ñuy jël di jëlaat seen xaalis ñu ko financé waat, ñun ñu koy jëlaat. Ah, nan leen dem rek, nan leen dem rek. Mais suñ kilifa yi, suñu sëriñ si war nañu bàyyi xel ci information yu mel noonu, wala suñ ko gisul tamit ñi nga xam ne jege nañ leen di leen jottali genre information yu mel nii, ñun ñu ciy bàyyi xel. Waaw, ñu ciy bàyyi xel, parce que nit bu du jóge bitim réew indi xaalisam financé la, naa la ci sa jàng laa koy financé wala ci sa santé. Waaw, ni ko nekk la joxe, bu la joxee xaalisam nag moom partenaire la rek, yéen a signante. Waaw, conditions yi nag ñun yu si bëri duñ ko xam. Waaw, dañuy jékki-jékki gis affiche monsieur Nangam recevoir palais, signé un accord financement éducation, santé, et cetera. Loolu la nga ci am, loolu dong nga ci am. Waaw, kon war nañoo gën a mën a leeralal bu baax a baax a baax a baax, te di bàyyi rek di jël alal ñi nga xam ne dañoo nekk ay nit ñoo xam ne ñun dañ leen a seexlu. Waaw, loolu moom suñu njiitu réew, ñun message boobu noonu lan lay yónnee: éviter ñu lu mel noonu, éviter ñu lu mel noonu, parce que ñun mënuñoo comprendre. Waaw, mënuñoo comprendre suñu réew ñeneen dañuy xeex góor jigéen wala dañuy xeex mbon, dañuy xeex valeur yu baax yi pour ñu am ko. Kon war nañoo éviter daal ñi nga xam ne dañoo yor ay jikko yoo xam ne ñun mënuñoo, ñun ak ñoom am nañ ay différence yu bëri.
Am nañ ay différence yu bëri, mais burul ci wàllu diine wala ci wàllu Afrique wala ci Sénégal tey jii, nit ñi yaree ak nit ñi bindee. Waaw, loolu war nañ kaa mën a éviter daal, war nañ ko mën a éviter lu bëri bëri bëri. Xaalis bu bëri boobu kese moo tax yenn ndaw yi di dugg ci ay wàllu lesbienne, wàllu góor jigéen, te dara dugal na si lu xaalis, wala franc-maçonnerie, dara dugal na si lu xaalis. Un jour damay seetaan benn, dugg Facebook, seetaan benn vidéo boo xam ne un gars mu ngi ciy wax lu am solo. Vidéo bi dama ko fàtte enregistré ba, waaye dinaa ko recherché waat ba xool ko. Waa ji mi ngi wax lu am solo, muy naan ndaw ñi, nit ñi léegi amatuñ ngëm-ngëm, di ko wax ay partenaires ñu nagal ñi koy weddi. Nee na mu dem dugg ci benn page Facebook franc-maçon yi Sénégal, gars yi dañ fi bàyyi seeni numéro téléphone par commentaire ak xamoon et cetera. Mu jël benn numéro tenté woo ko ci benn numéro privé, ne waa ji: Ñun la franc-maçon yi Sénégal, waaw, dañoo ñëwoon pour séddale xaalis, xam nga 800 millions, sa numéro bokk na si ñun tànn. Nee na waa ji ci boppam, ni mu defee réaction rek, dina alhamdulilahi rabil alamina. Xoolal kooku, alhamdulilahi rabil alamina la wax, alhamdulilahi rabil alamina, te kooku julli la. Nee te nee na waa ji bi mu koy woo, am na jàkka ju nekk ci wetam, mu ngi dégg nodd bi. Waa ji nee na bu waa ji nekkul ci biir jàkka ji sax, jege na jàkka ji, bu nekkul ci biir jàkka ji sax, jege na ko. Te dara warul loolu nag lu métti métti, waaye dëkk bi rek moo tax ñu ci bëri dem ba jaay seen ngor, bu ñoom xaalis jëlal leen lu bëri, xaalis jëlal leen ñu jaay seen ruu, jëlal leen ñi sànq seen bopp ngir alal. Kon nañu bàyyi waay xel suñu réew te jéem a oyofal yu bëri ba nga xam ne yombal ko, ba nga xam ne ñu bëri dinañ taxoon tey ji bu naroon a def yu bon sax, waaw, suñu borom dina leen ci génne. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ngeen wéy di abonné ci canal bi te bës cloche bi, ndax bu dugalee vidéo yi rek ñu mën ko jot direct. Vidéo bi nag dañ ko def juste ndax dañoo toog di xalaat rek mbir yi nu mu bindoo daal, jaxase suñu xel trop. Waaw, mu jaxase suñu xel trop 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 trop. Moo taxoon ñu ne woon nañ ci def vidéo, di wax gars yi ngeen abonné rek. Bëri nañ, bëgg nañ di leen defal, di leen toppal actualité yi nga xam ne ñu ngi am ci réew mi. Xam naa ne suñu prochaine vidéo dinañ indi vidéo bu am solo boo xam ne xam naa ne dina leen neex. Di wax gars yi jaa ngeen jëf, ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf.